Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Ñu ngi fii. Jàmm ak jàmm.
Sama turu Awa la. Maa ngi taxaw fii tey wax ak yéen ci dundug jigéen yu Sénégal ca jamono ju yàgg ja.
Ci atum 1950 ba léegi. Waxuma leen lépp lu ma dégg rek, damay wax lii ma gis, lii ma dund ak lii sunu yaay ak sunu maam jaar. Jamono jooju Sénégal du woon ni mu mel tey. Dëkk yi neexul woon, waaye nit ñi amoon ngor, sutura ak kersa.
Waar yi dina feeñ ci yoon wi. Nit ñi dinañuy xam ni jigéen ju woor la. Kon su yendoo, su guddoo, mu jox leen ànd ak ñoom ci dëgg.
Waaw. Doom jigéen bu juddoo, yaay kër la ci ëllëg.
Jigéen bu am kersa mooy taaram gu gën. Kon ndaw si dina mag ak yar bu tar. Su mag waxee, doo ko dagg. Su nit ku mag duggsee, dangay taxaw. Jigéen bu am kersa mooy taaram gu gën.
Lii nu ma jàngale ci jàngum kër moo ma gën a dimbali ci yëgle ak ci dund gi. Waaye du woon jàngu école rek. Jàngum kër moo gën a am solo.
Dañuy ko jàngal ni ñuy wax ak mag, ni ñuy toog, ni ñuy dox, ni ñuy sàmm kersaam. Su mag waxee, doo ko dagg.
Su nit ku mag duggsee, dangay taxaw. Dañuy wax jigéen bu am kersa mooy taaram gu gën.
Suñu yaay yi yëgoon nañ ne kër du taxawal ci mbubb walla xaalis dong. Kër dafa taxaw ci muñ, respect. Ndaw si dafa xamoon ni ku ñëw kër ga war naa teral ko. Ku xiif, jox ko lekk. Ku sonn, wax ko baat bu neex. Jamono jooju it, bu jigéen di màgg, yaayam ak maamam dañu koy jàngal liggéeyu kër.
Dañuy ko jàngal togg, raxas, tecc, sàmm kër gi set. Waaye loolu du woon jamono. Dañu ko defoon ngir xam ne dund mooy yokkante.
Jigéen dañ ko yaroon mu am fayda ci boppam ak ci nit ñam. Bu doom jigéen di jege ñëw ci takk, kër ga bépp di ko yëgul. Sëy du fo, sëy muñ la, sëy teggu la. Jigéen dañu leen di waajal xel ak fit. Ci jamono jooju, paakaay sëy ak alal jabar amoon solo.
Waaye dowri du woon njaboot gi di jaay seen doom.
Déedéet, dowri mooy màndargay respect.
Wurus walla yeneen ndawtal. Waaye solo bi nekkul woon ci alal rekk.
Nit ñi bëgg nañ seen doom. Bu jabar demee dëkk bu jëkkëram, dëkk bépp dafa koy topp. Mag ñi dañuy wax:
Bul yàqu sa kër ndax mer. Bul génn waxi sa jëkkër ci biti. Bul ñaaw ci nit ñi. Waaye loolu lépp, jigéen ñi dañoo ko doon yoon ak muñ gu rëy. Gu rëy. Am nañu woon fit. Jigéen yu bar dañuy jóg suba te nelaw guddi. Dañuy yendoo ak tool, jaay ci marché, yar doom yi, topp jëkkër yi, te sax dañu naan dara. Waaye tey yëf yu bari soppeeku nañu. Léegi doom yu jigéen am nañu jàng mu kawe. Loolu baax na lool. Mën naa yor ay responsabilité yu mag.
Mën naa doon docteur, ministre, professeur wala borom entreprise. Loolu suñu yaay yi bëggoon nañu ko gis. Waaye ci soppeeku bi itam am na ay valeur yu dëgër yu wey di reer.
Tey am na ay doom yu xamul ni ñuy wax ak mag. Wax ak moom ma jàpp ndigal lii. Wax ak moom mu gëm ndigal lii. Wax ak moom ma am kersa ci kër. Sëy yombul. Lu ndaw lu ndaw, kër di tas. Jamono yu yàgg, suñu yaay dañuy muñ ba noppi waxtaan. Léegi benn xuloo rekk tax ñuy dagg seen sëy. Li ma gën a metti ci xol mooy gis ni ay ndey dañuy am dara ci seen doom lu ëpp yeneen nit ñi.
Dañu leen bëgg lool ba noppi yaar.
Ñoom xamul dara ci muñ.
Ñun bu nu doon ndaw, dañoo salam ba suux. Tey am na doom yu dugg te waxul dara. Bu yaay waxee, mu tontu ko ak mer. Loolu dafa metti. Waaye man dama gëm ne lépp jeexagul.
Ndax Sénégal dafa am ay fondement yu dëgër. Sunu diine, sunu cosaan, sunu kersa ak sunu yare. Yooyu duñu dee.
Dañoo mel ni safara suñu bëree dëpp, waaye suñu ko wolwee mu tàmbali leeraat. Lii waral ma wax lépp lii tey, du ngir wax ne jamono
ju njëkk moo gën woon ci lépp. Déedéet. Jamono bii am na ay yombal yu rafet. Waaye dama bëgg nu fàttaliku fu nu jóg.
Ndax doom bu xamul fu mu jógee, du xam fu muy dem.
Suñu yaay yar nañu nu ci muñ. Suñu maam yi jàngal nañu nu kersa.
Suñu baay jébbal nañ seen bakkan ngir kër yi taxaw. Kon li waral nit ñi amoon jàmm ci seen biir mooy respect ak ragal Yàlla. Tey li nu war a def mooy jàngal suñu doom technologie. Waaye itam jàngal leen nit ku baax, jàngal leen ni ñuy wax ak mag.
Ni ñuy sàmm seen bopp, ni ñuy am yërmande. Ndax xaalis rek du tabax kër, mbubb rek du woon njariñ jigéen, beauté rek du tax sey yàgg. Li tax kër dëgër mooy muñ, kersa, respect ak ragal Yàlla. Par exemple, maa nga wax ak yéen tey nii, jigéen sénégalaise dafa am doole bu rëy. Dafa jaar ci ay jamono yu metti, dafa yar ay doom ci lu néew.
Kon bu nu bëggee Sénégal bu baax ci ëllëg, faw nu dellu ci yeneen valeur yu rafet yi suñuy maam bàyyi woon.
Ndax garab gu am racine yu dëgër du yomb a daanu.
Te jigéen bu am kersa, muñ ak xam-xam mooy leeru kër gi ak dooley xeet wi. Waaw, suñuy mag dañu naan.
Jamono jooju, nit ñi xamoon nañu ne dund du tart ci benn nit. Dund mooy yokkute. Moo tax buur du lekk dong ba dëba xiif.
Ku amoon lu bari, bokkoon naa ko ak ñeneen. Ci sunu kër yi, yaay du toggal ay doomam rekk. Dafa doon yar xool. Bu ñu toogee ngoon, dañuy déglu ay leebu maam yi. Foofa lañ jànge woon ni sàcce du am barke.
Foofu lañ xamoon ne fen du yàgg. Foofu lañ jàngoon ne nit ku am kersa moo gën ku am alal. Tey nag, télévision ak téléphone dañoo wuutu waxtaanu kër gi.
Nit ñi nekkandoo ci benn néeg, waaye seen xol bokkul.
Benn mi ngi ci TikTok, beneen bi ci Facebook, kenn
dégluwul kenn. Moo tax xel yu bare di son tey.
Moo tax xel yu bare di son tey. Ndax nit dafa soxla mbëggeel ak waxtaan. Sama yaay daan ma wax: "Awa, bul wax baat buy dagg nit."
Waaye itam mën naa yàq nit ba faaw. Jamono jooju, bu jabar meree jëkkëram, mën na bañ a wax ba noppi.
Du ko xeeb ci kanamu doom yi, ndax dañu xamoon ne doom dafa di dégg lépp. Tey nag, xuloo yi jot nañ ci internet.
Nit ñi di xeebante ci public. Doom yi di seetaan. Bu loolu amee, respect di wéy ndànk-ndànk.
Waaye man dama naan, benn xeet du mën a yokk su kersaam de. Suñ maam yu jigéen dañoo amoon sutura. Dañu mën a son.
Dañu mën a son, waaye kenn xamul seen tiis. Dañuy jàpp seen kër ak seen ngor. Am na lu ma fàttalikoo ba tey.
Jigéen du ndab lu nit di lekk ba noppi sànni ko. Moo tekki ne jigéen war naa am jom.
War naa xam ne yaramam ak dignité am am na solo.
Waaye suñu yaay dañu daan seet jikko jëkkër bi.
Jamono ji, ay ndaw yu bari dañuy daw gannaaw lu yomb. Su góor amee xaalis, dañuy naan moom moo baax.
Ndax góor ku rafet jikko moo gën ku am xaalis te amul yërmande. Nit ku baax saxoon na ko ba noppi.
Ndax xaalis mën naa jeex benn bés. Tey it, jigéen yu bari dañuy bëgg a mel ni ñeneen ci internet. Ñu fàtte seen bopp, ñu fàtte seen cosaan. Ñu di xeex ngir woon ay dund yu leer, waaye seen xol metti. Suñu yaay dañu daan wax: "Ku bëgg bànneex, bul xool lu nit am, ndax wergu yaram ak jàmm xol moo gën alal."
Ah, waaw, suñu mag dañu amoon benn peex.
Dañuy jëf lu ñu wax. Tey am na waajur yu wax doom: "Bul fen", waaye doom bi gis yaayam di fen téléphone, waxal ko ne nekkuma fi.
Kon doom bi jàng na fen ci jëf, du ci wax rekk. Yar mooy li nga dundal, du li nga wax dong.
Suñu baay yi dañu daan jéem ngir seen doom yi bañ a toroxlu. Dañuy jàngal góor yi ni ñuy wormaal jigéen. Ndax góor du taxaw ci doole rekk. Góor mooy ki mën a tey meram, ki mën a aar njabootam, ki mën a wax dëgg. Tey am na góor yu am xaalis waaye amuñu fayda ci seen kër. Ndax ay doom dañu bëgg baay buy déglu leen, du baay buy jox rekk xaalis. Li ma gën a ragal tey mooy ni nit ñi gaaw a mer, mu amul muñ. Bu suñu yaay son, dañuy wax: "Yàlla dina yombal." Dañu amoon ngëm. Léegi nit ñi bëgg nañu lépp ci saa si.
Su dara yombul, ñu mer. Su sëy metti, ñu génn ci liggéey.
Waaye dund dafa soxla muñ. Garab gu neex, ndànk la di màgg. Doom bu yaru, ndànk la di yaru.
Kër gu dëgër, ndànk la di tabax.
Moo tax muñ am solo lool ci dund.
Suñu maam yi it dañu xamoon ne mbokk am solo.
Bu nit dee, dëkk bépp di dikk. Bu nit am tiis, ñépp di ko àndal. Tey nag, ay kër yu bari jegaan.
Tey nag, ay kër yu bari jegante nañu, waaye xol yi sori nañu. Nit xamatuñ seen dëkkandoo. Jàmmu dëkk bi wàññi na ndànk-ndànk. Waaye man dama gëm ne suñ cosaan mën na dellusi. Ndax ba tey am na ay ndey yu baax, am na ay baay yu am kersa,
am na ay ndaw yu bëgg a jàng ak yaru. Kon waruñu noppi ci wax ne jamono yàqu na.
Déedéet.
War nañu tàmbali ci suñu bopp.
Déedéet. War nañu tàmbali ci suñu bopp.
Yow miy déglu tey,
nga delloo respect sa kër.
Nga déglu sa yaay, nga wormaal sa baay, nga yar sa doom ci mbëggeel ak tegu, ndax xeet wi yàqu du benn
bés moo ko yàq. Ndànk ndànk la di yàqu, noonu it la xeet di yokku ndànk ndànk, ci yar, ci kersa, ci ngëm ak ci jëf yu rafet.
Te li ma xam mooy benn réew du mën a am jàmm su jigéenam sonn ci xol, ndax jigéen mooy xoolu kër gi. Bu xol bi feebaree, kër gi wéerul.
Kon nag jigéen sénégalaise, fàttalikul sa bopp. Yow yaay la, yow yarukat la, yow yaa di jàngalekat bu njëkk ci dundub doom.
Bu yaay baaxee, kër gi baax. Bu kër gi baaxee, dëkk bi baax. Bu dëkk bi baaxee, réew mi dëgër. Te loolu la suñuy maam bàyyi woon ci suñuy loxo.
Jamono yi 1950, jigéen sénégalaise dañu leen doon yaar ci kersa, muñ, sutura ak respectu kër. Dañuy jàng
Jàngal leen ni ñuy tabax kër, ni ñuy déglu mag ak ni ñuy yor njaboot ci tegu. Sëy amoon na solo lool.
Te dóor yi mooyoon mandargay respect ak bokk xol diggante njaboot yi. Suñu yaay yi dañoo doon jébbalu ngir yaar seen doom ak aar seen ngor ak seen cosaan.
Suñu maas yi ñuy jàng ci ñu baax yi dafa am solo.
Waaw, moo gën ñuy jàng li ñu gis.
Lii ko dund gu gaaw di def ci nit ñi. Yar doom war naa aj ci jëf ju rafet. Kër yàgg du tax xaalis wala taar rek.
Am na lu bari lu ñu war a mën a def.
Respect, yërmande, ragal Yàlla ak muñ moo tax kër dëgër ak njaboot gu am barke. Su la neexee, bul fàtte abonné ci chaîne bi.
Ci chaîne bi ngir am yeneen nettali ak xam-xam yu neex ci suñu cosaan ak dundug Sénégal. Ba beneen yoon.